Waaqixa ñëpp donga daara yëpp xam nañ.
Waaw, donga daara.
Mbooleem sëriñ ni ñu d'accordee ñun sëriñ si ci ne yonante bi Yàllaa ko yónni, noonu la ñëpp d'accordee ci ne secret sangu waaqixa la.
Macha Allah. Waaxixa.
Mooy secret bi maye xaalis. Ni nga xamee ne ñëpp d'accord nañ ci ne secret wird bi maye alal. Ñu ci ñu bëri d'accord nañ ci ne su sirru fatiha la.
Sirru Fatiha.
Noonu la ñu d'accordee ci ne sangu moom ba ca gën daq caa maye alal mooy waaqixa.
Waaxixa.
Waaqixa nag daa bëri ay xeeti càngat. Man daanaka xam naa ci lu ëpp 30 wala 40 yoo xam ne bu ci nekk xeetu càngat la.
Cangat la.
Waaye bii may wax.
Bii ngay wax, waaw.
Maanaam dafa jafe nag. Xam naa ne moodu moodu moom du ko mën a am.
Na yomb rek.
Moodu moodu moom du ko mën a am ndax xëy na. Waaye daal dama koy wax ngir sëriñ daara yi, surtout que ñiy seetaan. Bu fekkee da ngaa jël alliwa. Alliway dénk.
Alliwa, waaw.
Alliway bant. Nga wut daa ak xalima. Nga bind waaqixa bu tooy xepp.
Tooy xepp.
Waaw. Boo ko bindee Boo ko bindee daa nga koy bind ko ci kaw alliwa.
daaga kii.
Boo noppee jël ak leget. Raxas ko ci.
Raxas ko ci mu set.
Mu set. Boo noppee nga sangoo ko.
Sangoo.
Soo ko mënee def 7 fan yu tegaloo. Bu la neexee nga bàyyi. Incha Allahu le fiig ngay faatu. Doo ñàkk wërsëg.
Waaw, kii Juróom-ñaari la.
Waaw. 7 yoon. Boo ko defee benn yoon képp mu nga ubbeeku moom.
Juróom-ñaari Yu tegaloo.
fan yu tegaloo. Waaw, saa boo xëyee bind ko.
nga ko ngay Sangoo daay yooyu.
Waaw, bu dee ab sëñ daara nag boo xam ne mën naa am nay donga mën koo bind di ko def. Wallahi asim, man xam naa, xam nga dafa am télé ñoo xam ne bëgguñu ngay tudd seen i maam ak yooyu wala seen mbir, waaye xam naa koo xam.